Bàyyi xel sunu boroom, nanu bàyyi xel li nu fi indi te bàyyi nu fi, weesuwul jaamu Yàlla. Yàlla nag moom la ñuy jaamu, moom rek ngay jaamu mu jëriñ la. Keneen koo jaamu te du Yàlla, kooku lay jëriñ. Kon nañ bàyyi xel Yàlla. Yàlla moomu nag la Sëriñ Tuubaa di wax ni amul ndey, amul baay, jurul kenn te kenn juru ko. Lasta bi walidin wa lasta bi walad, yaa rabba kullu walidin wa ma walad. Kooku nga xam ni bind na lu yàgg asamaan yeeg suuf yi, boole koog malaayika yeeg nit ak jinne, boole koog garab yeeg doj yi ak géej gi. Dégg nga mu wax ci Alxuraan naan: xul law kaanal baxru midaadan li kalimaati rabbi. Géej gi boo ko jëloon def daal di bind samay wax, géej gi jeex. Lan la fi dal baxru xabla an tanfadda kalimaati rabbi, nga teg ci geneen géej googu, géej jeex. Lu tax? Annamaa ilaahukum ilaahun waahidun, buur laa, borom laa, benn laa. Fa man kaana yarjuu liqaa rabbi, ku yaakaar ni di nga dajeeg man, fal yaxmal amalan saalihan, da nga jëf-jëf du sell, wala yushrik, te bul ma bokkaale, bi ibadati rabbi, ci sag jaamu, ahadan, kenn. Gaa yi kon koo doon dégg déggatoo ko, dee fa jaar. Ana dee? Koo doon gis gisatoo ko, dee fa jaar. Gaa yi nañ ko bàyyi xel. Ku xëy ci bis yi xam ne am na ñu fi nekkoon daaw, seen tële yóbbuwu leen, ñun ñu fi toog it sunu njàmbaar bawunu fi. Kon nan bàyyi xel Yàlla. Ay na yonent yi dem nañu, ay na xulafaaw rashidoon dem nañu, ay na lanbiyaa yi, ay na mursaloon, ñoom ñëpp dem nañu. Fàttalikul ni yonent Yàlla Suwaybu bu dund na 3000 at, dee jël na ko. Kon gaañi, ay na sunuy ndey, ay na sunuy baay. Xalaat boobu war naa nekk ci bopp ku ne, kon dootoo tal leneen lu dul xam ni nag fa nu jëm moom, kenn ku ne sunu borom dana wéet ak yow ba nga defee ni yow dong la bind. Mbir moom nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax Cheikhul Khadim, jàmbaar jooju nga xamante ni lépp am lislaam la, keroog bi muy signé daa wax ni: shahidtu anna Allaha rabbul xalq, biro Ndar, wa anna Ahmada rasulul xaq, qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Kooku mooy Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Moo tax mu bind ci xalimaam ni: la aza Abdullahi Xaadimu Rasul dunya wa uxra ismatan wa xayr rasul. Looloo tax mu ne ci réew mi liggéey liggéey bu rëy ci diine lislaam. Noo tudd Xaadim, foo dëkk Tuuba, loo wote muridullah, ñépp ci bokk, ku bañ, ku bëgg ak ku bañ, ñépp ci ñépp la woo. Waaye nag wooteem ci yonent bi it leer na: lakin unaadi kullal bilaadi ila imaadi bila jalaahi, lakin unaadi kullal hibaadi, jaam ñépp ak réew yépp la woo. Yaa alal baari, yaa alal bahri, wa julil bahri, bahri saqay. Kon kooku mooy Cheikhul Khadim. Waa man may laaj Sénégal nag, jàmbaar jooju nga xamante ni dëkkam day Tuuba, turu dëkkam moo ko indaale, turu téeréem ak turu doomam, mbooleem lu mu am ci njaboot la ca ëpp yonent bi la leen tuddee. Ay na Muhammadu mu Cheikh Muhammadul Kabir, ay na Cheikh Muhammadul Moustapha, ay na Cheikh Muhammadul Fadal, ay na Cheikh Muhammadul Lamine, ay na Cheikh Muhammadul Bachir. Noonu la def bi muy dem géej, dari sama ginnaaw daal ku feeñ nañ ko tudde Muhammadul Bachir, mooy wajuru Cheikh Muhammadu Muntaka mi. Laxasaayu nag may laaj mag moomu nga am ko ci diine, mu taxaw taxawaay bu rafete noonu, nga war koo sago, amoon lenn looy def lu dul di jéem a tuutal ak dugg ci ay détails. Sëñ Tuubaa nee na: darajati tahloo walay sa yoon tan xufit, darajati tahloo walay sa tan xufit, wa man naha minal wara xafdu xufit. Cheikhul Khadim nee na sama daraja kawe na, jeex na, dootul suufe mukk. Ku na ma sama dara suufe, fa suufa yem fa ngay tàmbalee. Gaa yi bind baa ngoog, kooku bàyyiwul kenn. Bi muy ñaan boromam te mu wóor ko ni tey xam na ni bindeef yi li ci ëpp dañoo tële, waaye daa jàkkaarloog Yàlla ne ko rabbul wara, te borom bi ku bëgg ku ko bàyyi xel la.
Mu ne ko man la. Mu ne ko Muhammad mooy seydul wara, Muhammad mooy xayrul wara, yow mi Yàlla yaay rabbul wara, Muhammad mooy xayrul wara, man mii nag maay xaadimu xayrul wara, man la ñu jox si maamul wara. Bu ma demee géej, su ma ñibbisee rek, irham jami al wara. Waa kii yéene ñëpp jàmm, bëggal ñëpp jàmm, bëggal ñëpp yërmande. Tey sénégalais comme yow, bàyyi ko xel dafa amoon solo lool. Mag ñi nag wàcc nañu, seen liggéey rafet na. Ñun ñi di ay sët mbaa di ay sët sëtaat, ñoo leen war a fonk te teg leen fa ñu war a ne. Fa ñu war a ne sax, Yàlla teg na leen fa ba noppi. Ndax tey su ma tuddee Cheikhul Khadim, tudd Cheikh na Cheikh Saad Bou, nga xool li mu daj ci diggante Nimzaat, diggante Salihina, taxaw taxawaay bi mu rafet ba ñëw ci réew mi. Xoolal Cheikh Sidi Hadji Malick, liggéey bu rëy bi mu liggéey ci biir Tiwaawan, diggante ceddo yeeg géwël yi, mu dóor fa salatul fatihi, jàkka yi riir. Ma yaakaar ni maam moomu doo ko am di am lenn looy wax ci moom, xanaa kay di tawasul nag ak a ñaanal ko. Ma xool nag tey Cheikhu Thiénaba, liggéey bi mu rëy bi mu liggéey bi mu rëy, liggéeyal ko lislaam, ànd koog Cheikhu Amadou ci Agnam Tongel, ànd koog moom ci gumaa ji ba ci Samba Sadio, bal yi takk, muy liggéeyal boromam di sikkar sikkaram si ba léegi mu taxawal diine, tarixa yi dox. Maam mu mel noonu, su fekkente ni dara nga ci Yàlla, war nga ko bàyyi xel te di ñaan ci barkeem ak di ko ñaanal. Waaye xool Alaaji Ablaye Niass, moom daa darale Sénégal ba Gambie. Waaye nag Sidi Barham doomam, moom daa génn réew mi. Tey Yàlla dooleel na ko nag. Demal Kano, demal Ibadan, demal Abuja, da nga xam ni Baye Niass Yàlla teral na ko. Baye Niass jàmbaar la. Nga dem Yoof, seetal Seydina Limaamu, taxawaay bi mu rafet, boole ñépp, baatu laa ilaaha illallah di jib. Te Sëñ Tuubaa nee na bu kenn noonu gémmiñ guy tudd laa ilaha illallah. Kon gaa ñi, maam yooyu nag sonn lool, am ñu taxaw nag dugg ci seeni biir, lu ne nga di ko lijjanti, lijjantil sa bopp. Dee ngi dikk, kenn ku ne li ma wax léegi, sunu borom dana wéet ak yow ba nga defe ni yow dong la bind. Kon mbokk yi, mu ngoog bokk. Man nag nekkuma fi di plaider, damay fàttali rek. Fa zakkir ina fàtti zikra say zakaru man yaxsha. Tarixa yi nii rek la, royal wala nga romb, jeex na. Gis nga lu la doy, royal. Gisoo lu la doy, rombal. Ana coow li? Yow doo borom diine ji, diine ji Yàlla ko moom, wàcce wuñ ko ci yow, ci Seyduna Muhammad lañ ko wàcce. Kon nag la ngay def kay mooy fexe yow ba sag jaamu Yàlla dox. Nee nga yaa tege ci yoon, bismillah. Woote du fi jóg, ñu wuy si la du fi jóg, nga laaj du fi jóg, ñu jox la du fi jóg. Alaaji Fàllu Mbàkke nee na nga woote du fi jóg, ñu wuy si la du fi jóg, nga laaj du fi jóg, ñu jox la du fi jóg. Ñi ngay woo bañ dikk, loo leen di doyee? Li ngay laaj bañ jox la ko, foo koy dugal? Li ngay laaj bañ jox la ko, foo koy dugal? Ñi nga woo bañ dikk, loo leen di doyee? Kon gaañi, addinaa ngoog. Wa ma ayaatu dunya illa mataawu xuruuru. Barabu waraakoon la, barab la boo xamante ni Alaaji Fàllu nee na lu ñax mi bari bari, jur gi lekk ko, lu jur gi bari bari, nit lekk, waaye lu nit bari bari, suuf lekk. Mbokk yi, bu ñu bàyyee xel loolu, xas sa moroom rek waroo ko def, waxuma laa xas ku dul sa moroom. Loolu laa bëgg mu leer. Tey xas yi lu tax juróomi xaaf yi, julit bu koy def rek sëg njulit des na. Xeex, xuloo, xëccoo, xeebaate, xaste, ku koy def ku mën a doon rek, sëg njulit néew ma doo julit, ndax man mënumaa contrôler ko julit ak ku dul julit, waaye sëg njulit rafetul. Kon ñu dellu si te xam ni nag noo bokk Sénégal. Bu fekkee démocratie la, na nga dégg li démocratie wax, mooy bu fekkente ni liberté de presse la, waaye dañoo wax ni nag sañ nga ko, mais sans pour autant porter préjudice à votre prochain. Kon amoo droit, am nga droit wax say wax, mais bul ci porter préjudice ton prochain. Prévenir une chose nag, c'est l'empêcher d'avoir lieu, c'est l'action qui s'exerce bien avant l'événement. Mbokk yi, lii may wax nii, jàmm rek laa ko duggee. Dëkk nga cib dëkk, mënoo dëkk ak waa dëkk ba, tuxul.
Touba nag moom sëñ Touba ko moom, lam bëgg rek moo fay am. Mënoo ko demal jàmm na ñooy, waaye nag di tànc ak a xas kook bu di woon jóg leen rek, waxuma dara, waaye askan wa nga bokk daanaka mën naa ni seen section boobu ñëppay faatu. Kon nag ñoom bu ñu demee ba ni tekk, bu dee ci yoon mi, maa ngi ñaan sama bokki taalibe yi, ndax digle waruma, ndax man dañ may digal. Bu dee kàddu nañ ko bàyyeeg Seex Muhammadu Muntaqa, moo yor kàddu yoon wi. Ki mu koy waxloo ñaare mooy Cheikh Amadou Bachir, ki yilif yoon wi Serigne Muntaqa la. Ki mu jox kàddoom Cheikh Amadou Bachir la, mbaa ku mu waxloo. Ñun nag li ñuy def mooy déglu ak jëfe ndigal. Yoonu murit nag du yoonu wax, bu doon yoonu wax la du sotti, yoonu jëf la. Nan lii nu miine muy jëf ak noppi, nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Sëñ Fallou nee na ndaw lu nanguta liggéey da nga koy bàyyi ci bàyyeeg soxla su fajuwul. Ndaw ñi nag sëñ Tuubaa wax naa ak ñoom de: yaa ayyuha sibyaanu la tastaqilu anil uda wa bil ulumi istaqilu wastaqilu bil ifzi wa tilawa wajtanibu majalisi saqaawa. Ndaw day jàng, bu jàngee ba mokkal doon tawfiixam. Waaye nag na ndaw yi génn ñu reyante, lépp di am mënta sotti. Kon nan góorgóorlu delsi ci jàmm. Lu waay am amoo jàmm di nga ko jaay jënd jàmm. Kon nag gars yi, tey ma dugg ci xitma ni ma ko waxee woon rek. Cheikhul Khadim, dëkk bii di Mbàkke Bari, fa la bëgg jëkk a jotee première lettre gouverneur Clément Thomas. Ana Mbàkke Bari fan la ne? Mi ngi Jolof. Ci fan booy dem Linguère, département de Linguère, ci yoon woowu foofu la Mbàkke Bari nekk. Kon tey ma war leen nag Mbàkke Bari fi nga xamante ni fa la sëriñ bi jóge, bindal ko boppam. Ndax Sëriñ Tuubaa loo ne moo ko wax rek, boo ne buñ ne la foo ko bind, fuñ ko bind, nga ni barab sàngam. Kon nag moom moo yëkkati bopp xalimaam ni xarajtu yowma sabti chaaminul ashar li xidmatil muxtaari fi shahri safar min daarihi tutha bi Mbakke Baari bi isni xaaliqil baraya baari. Kon Mbakke Baari ngi nii, bokki taalibe yi, nun histoire murit nan doy. Dëkk baa ngi, mas ngaa gis ku sancub dëkk di xaar xare jàmbaara nga, kooku mooy Cheikhul Khadim. Xam naa sax nag taxawaay bi mu taxaw ci diine l'islam, bi mu wootee fii ci Mbakke Bari, 700 seex fekk na ko fi ak i gawar ak i doomi buur. Waaye dañ déedéet, xare ka daw dàqul, xare ka dee dàqul, jaroole borom da koy nettali. Waaye nan nga mën a bàyyee say taalibe, bàyyi fi ñépp, moom dong mu dem, daal di bind nag ci xalimaam ni walam yàkkil ni fi ahad fi safari wal baladi, kenn ci réew mi ku ma dimbali amul. Mbàkke Baare ngi noonu, le 10 août 1895 fii la sëriñ bi jógee nag fajaru gaaw googee, yónni woon rakkam ja muy maam Thierno Birahim. Rakk day mel ni maam Thierno, taxawaayam ci diine, taxawaayam ci pas-pas, dese njaboot gi. Te lii ma lay wax, sëñ Touba 40 ans, te boobu maam Thierno 30 ans rek la am. Kon ci phase boobu la maam Thierno yore yoon wi, yore njaboot gi, te lépp te yàquwul. Moo ne histoire nag waxoon nañu diggante woon Moussa alayhi salaam, yonent Yàlla Moussa ak Arona alayhi salaam, ñoom ñëpp keroog ba mu ko dénkee gi ginnaawam 40 jours la am, ñëpp yi jaami xërëm. Waaye nag sëriñ bi moom dénk maam Thierno, dem ci géej gi 7 at ak 8 weer, del si Ndakaaru, dem Ndar, dikk nag jàkkaarloog maam Thierno Ibrahim, muy 15 fan ci weeru baraxlu. Taxawaay baa ngi noonu. Kon mi ngi noonu le 10 août 1895. Sëriñ bi nag jógee Mbàkke Baari, fan la jëm? Ma nga jëm Jeewal. Jeewal fan la ne? Région de Louga. Fan la nekk ci région de Louga? Boo demee ba Kokki, am na benn barab bu tudd Caameen, fa ngay jaar, Jolof a ngi nii. Waaw, ana ku ko jàppale fii? Gisoo rak, gisul mag, gisul nijaay, gisul kenn. Jàmbaar ji ak gouvernement français. Waaye moo jël xalimaam ni ayaasa minnillahu inda jeewali iblisa isnadaytahu biyaawali. Fii la ko tubaab bi gërbal, nga xamante ni 66 espace commandant Zazi commandé leen fii ci Jeewal lañ ko fekk. Waaye nag sëriñ bi ni leen, biñ ko nee dañ laa yàkkamti, dañu man nag fi laay yendu. Ñu ne ko doo fi yendu, mu ne fi laay fanaan. Mu fanaan Jeewal. Bi ñu fanaanee Jeewal, mu jóge Jeewal ñëw Louga.
Jóge Louga nag dem Ndar. Ndar it da ko bindal boppam, dafa li xayrillahu xabla fi ndari bi ali badrin la soo dëkka dari. Kon fii ci Jeewal la Sëñ Tuubaa jóge ñëw Louga le 12 août 1895, jaari nag wuti Ndar. Bi mu agsee Ndar nag, ca la jamono nag jaxasoo, mu jàkkaarloog tubaab bi. Wax nañ ni julli gi ci ñaar rakkay Ndar. Waay waay, Sëñ Tuubaa pàkk detti meer bu mu gis mu rafet sax day jàpp ni ñaar rakka, ñaar rakka ci tegu. Ñaar rakka yaa ngi nii ci Ndar, bureau gouverneur a ngi nii. Tubaab bi wax ak moom ni ko: "Lu tax nga tudd sëriñ bu mag bi te sëriñ si magoo ci?" Mu ne ko: "Lu tax nga tudd gouverneur général te gouverneur yi magoo ci?" Tubaab bi ni ko: "Dama am chance moo tax may gouverneur général." Sëriñ bi ni ko: "Dama am xaas moo tax may sëriñ bu mag bi." Tubaab bi ni ko: "Boo ma xamoon moytu ma." Mu ne ko: "Boo demee ba xam ma moytu ma." Tubaab bi ni ko: "Mboolem ku am baat maa la jële ci réew mi." Sëriñ bi ni ko: "Boo ëllëgee ku am baat maa la ko jox ci réew mi." Fii la woon le 5 septembre 1895. Tubaab bi ni ko: "Prédicateur de guerre sainte, trouble l'ordre public, porte atteinte à l'économie du pays, excite la haine entre les sectes, il doit être déporté en Afrique centrale avec une pension de 50 francs par mois." Procès verbal numéro 1, délibération numéro 16, signé le 5 septembre 1895. Fii la ñuy jële sëriñ bi, tëj ko ci jardin d'essai, boole ko gaynde. Sëñ Tuubaa nag daa wax ni soo ragalee Yàlla, lu la gis ragal la, loo seen ñeme ko. Foofu ci jardin d'essai lañ ko boole gaynde gi. Gaynde gi mel ni xar mu gis borom ba. Foofee nag la sëriñ bi waxee woon ni ba mu jógee foofu nag la ñëw nag fii ci Ndakaaru. Waaye da ko bindal boppam de. Alxames la départ Ndar, ñëw Ndakaaru, indaale koor, naan: "Nafaali xayrillahu fi Ndakaaru kulla azan lii jërëhool makaaru." Ndakaaru metti lool. Nee na su ma fàttalikoo sama ñaari guddi Ndakaaru, sama xel day dem ci fetal jiyaar. Barab boobu ci camp Jël Jóob metti lool. Néeg boobu nag fa lañ tëjoon Sëñ Tuubaa. Booba ana ñi fi ne ci réew mi? Kenn ku ci def benn intervention amul. Wala mu yàkkil nii li ahad fi safari wal baladi. Kenn jàppalewul sëriñ bi. Kon gis nga fi ñu ko boole woon nag gaynde gi ci Ndar. Gaynde gi nag biñ demee ba nga xamante ni Sëñ Tuubaa bi tubaab bi demee ba ni bunt bi tël, gaynde gi da ko ni cas, sëñ bi ni ko oh oh. Tubaab bi daa jóg ni ko: "Marabout, merci, sa communication avec Dieu sans intermédiaire." Waaye merci jooju sëriñ bi da ko def bay daa wax ni: "Rabbu samawati wa rabbul arsi laka saraftu, jërëjëf wa merci." Am na it xasida ak merci, mi daa di wa axlaami wa xalbi wa jusmaani, xasida ak merci ngoog ba mu jeex. Kon fii la sëñ bi daje woon ak gaynde gi ci jardin d'essai ci Ndar. Kon nag kii tey boo leen nee maay Abdullahi nga war koo gëm, boo leen nee maay Xaadimu Rasuul nga war koo gëm. Ñu indi ko Ndakaaru, mu metti lool. Tukkib géej gi 7 at la ak 8 weer, mu metti lool. Ndakaaru rek lay fàttaliku. Ah gars yi, camp Jël Jóob, Yàlla dimbali na ma bi ma nekk adjudant chef, maa defaraat camp bi, barab bi sëñ bi doon jullee ci Ndakaaru. Xam nga maa ngi ci télévision, man mi wax, man militaire la, taxaw fii ci camp Jël Jóob lijjanti loolu. Tey jii it nag Yàlla fay na 1 mètre carré yooyee Sëñ Touba nekkoon ci camp Jël Jóob, mu metti lool ba mu waral ñaari guddi Ndakaaru. 1 mètre carré yooyu nag tey Yàlla fay na Sëñ Touba 65 000 mètres carrés, muy jumaay Masaalikul Jinaan. Kon tey li mu wax kon ni Ndakaaru su ma ko fàttali ko sama xel dem ci fetal yaar, ah loolu lu mat a nekk la. Waaye tey Yàlla dogal na tey Ndakaaroo ngi nii, fee 1 mètre carré la ci biir Jël Jóob. Daam yaakaar naa ni ku xool camp Jël Jóob, xool néeg boobule nga xamante ni néeg boobu nee na yonent bi fekk na ma fa, néeg boobu Maam Jaara Buso fekk na ma fa, néeg boobu kon metti woon na lool. Mu ni ko man su ma ko fàttali ko rek sama xel dem ci fetal jiyaar. Tey jii gis nga ko, jumaa ju mag ji ci capital bi nga xamante ni capitalu Ndakaaru, jumaa ju toll nii. Moo tax kon de passage maa ngi félicité jëwriñ Mbàkke yu fay ci taxawaay bi mu taxaw ci biir jumaa ji. Di wax nag ni la ma waxoon rek, mu metti lool. Néeg baa ngi nii, cadre baa ngi nii. Bi mu jógee Jeewal ñëw Ndar, fii ñu ko indi ci Ndakaaru, mu metti lool. Fii ma la wax nii mooy fi mu nekkee ñaari guddi Ndakaaru. Nafaali xayri Ndakaar li nafaali xayri laaw fi Ndakaaru kulla asan li jaare wal makaaru. Isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa shubota taar ilal jihaari bi larmaayi nafsi walakin zabba anil maayi. Fii mooy ñaari guddi Ndakaaru. Ala yaat ma gay ñaari guddi Ndakaaroo ngoog. Fi nga toll war ngaa xam ni kon jàmbaar ji ñu tëjoon ci biir néeg bi, moom la ñu jox nag jumaa ji mag ji di Masaalikul Jinaan. Daam indi ko Masaalikul Jinaan ngoog, di barab boobu nga xamante ni tey jii Gis nga kon ñaari guddi Ndakaaru tey fii nag, tey mooy barab bii di Masaalikul Jinaan. Maa ngi lay wax it nag ni la man sénégalais laa. Tubaab yi ñoo tabax Blanchot, grande mosquée bii. Bi kii di dem, Mohamed V di dem Madagascar, daa jaar Dakar ajjuma fekk ko fi mu julli ji Blanchot, ñëw may Senghor julli ji juma dem yàlla moom ko. Senghor woote ni kilifa diine gu ne loo am na nga joxe. Alaaji Fàllu Mbàkke de source sûre moom 1 million la doon joxe ba jumaa ji egg, muy grande mosquée bii. Bii nag murit yi la ak seenub sëriñ. Kenn ku ci bokk ci organisme privé wala ngay organisme religieux wala ngay dëkk boo xamante ni dañu wax ci arabe yi, kenn ku ci ñàkk 100 francs amul. Moo tax tam de passage maa ngi ñaanal Alaaji Baara Falilu mi tegoon xeer wi, maa ngi ñaanal Cheikh Sidi Muxtaar jàmbaar jooju nga xamante ni kenn du ko fàtte. Bis bu ñu agsee ci moom ci portrait da nga xam ni sëñ Touba ak njabootam liñ liggéeyal l'islam. L'islam tey ji bu ñu ko noggatu woon, sëñ Muntaxa mooy ni kaay leen nu ànd xeex yi. Kon taxawaay baa ngi noonu tey ci Ndakaaru. Kon nag tey walaay mi ngi nii, jàmbaar jaa ngi nii nga xamante ni nee naa la mooy xalifa Serigne Bassirou, benn xilaafa, mooy xalifa Cheikh Ahmadou Bamba ñaar, waaye nag mooy xalifa Maam Jaara Buso, maami baayam. Waa jaa ngi nii de, kii mooy ki nga xamante ni sénégalais yépp war nañ ko bàyyi xel ci jàmm, ndax jàmm da ko bëgg. Kon nan nga mën a nekk cim réew nag kii war laa mën a déranger ba ngay dugg ci lu kenn xamul naka la balay sa doxal nu ànd. Yow boo ni woon nañ dem ci géej gi, ñun ñëpp dañ la fay fekk, ndax la sa taxawaay ak sa bëgg diine ak sa bëgg yoon wi. Waaye nag yow mi yaa defar université Cheikhul Khadim, alaajee ngi bu sëñ Tuubaa yëkkatee loxoom ni sabab siis ban sëti ci njëkk a toog, kii mooy sixième xalifa, kii Mouhamadou Lamine ngoog, kii mooy ki nga xamante ni moo ma boole woon nag Alaaji Yaat ma ngay yónni Gabon. Waa jaa ngi nii nga xamante ni kenn du Alaaji Baara moo ma ni Modou Mbaye Samb, ma ni Mbàkke, mu ni sama signature maa sama coup de fil lu muy xaj nit du ma ko ko jox. Kii tey maa ngi nuyu xalifa am Cheikh Mouhamadou Moustapha Alaaji Baara Moustapha Alaaji Baara, maa ngi koy nuyu ak njabootam gépp. Door na ca Aliya jumaa jooje nga xamante ni tey ji mi ngi koy liggéey te mësta bindu leetar wala mu taxaw fenn wala mu woote ci rajo, ma nga ca rek lu ko ci fekk mu def ko ci biir. Kon Alaaji ngoog, kii tey moo ma ni woon sëñ Modou Mbaye Samb, ma ni Mbàkke, mu ni ma dem naa Makka 70 fois, aj naa, umra naa. Taalibe sëñ Tuubaa ngi nii, première xalifa ci sët yaa ngi nii. Kon kii tey jii tey li mu liggéey yaakaar naa ni ñun ñëpp dañ ko war di ñaanal te di ko fàttaliku. Mu mel ni kon lislaam a ngoog. Waaye nag la aza Abdullahi xaadimu rasul dunya wa uxra ismatan wa xayri rasul. 21 septembre la sëriñ bi nag julli ci géej gi, 21 septembre 1895. Bato bi dem na ba tolloog diggante Dakar ak Conakry, na faali xayrillahu fii Conakry min kulli jaalibi ilal manakiri. Diggante boobu nag ci la sëriñ bi julli ci géej gi. Am na nag ñu ni julli géej gi, waaye yow xanaa xamoon ni jullit ak yéefar ñoo bokk géej gi. Bato bi nangami ton la suuxul te yàllaa ko may kooku. Kon jaamu yàlla bi sànni deram bi ci géej gi matul 3 kilos. Waaye wax dëgg yàlla, yàlla du may noonam bàyyi soppeem. Yàlla ku sérieux la. Yow mi nga xamante ne nag xañ na tu n'es pas sérieux, yaay werante julli na ci julli wu ci nangam nangam. Waaye déet, mi ngi nii de diggante Dakar ak Conakry. Lii mu ne su ko baare lii tey moom rek ba sa dekkal yàlla ci lu mel nii. Bato baa ngi nii nag, noonu bi yàllaa ko moom, muy nangami ton mu war ko mën a teg ci géej gi, suuxul, deram bi matul 7 kilos, war naa mën a taxaw nag jaamu ci yàlla. Kon nag ma bëgg yow moomu nag tey di lay julli géej gi am naag amul, bato baa ngi ab yéefar naka ko def. Yow nag nangul nga yéefar bi ni man na lii, waaye nanguloo jullit bi ni man na lii. Ma yaakaar nag ni amono rek ak kafaro ñoo fi ne, te yàlla du may kafaro bàyyi amono. Kon julli géej gaa ngi noonu. Mu jóge fa nag dem Grand Bassam, jóge Grand Bassam dem Conakry. Te kat moo koy bindal boppam, dafaa li xayri laaw fii Conakry min kulli jaalibi ilal malaki asabta anil laaw fii Grand Bassam. Fu ci nekk rek moo ko bind. Jóge fa nag jaar Dahomey, daxaneer rahimu inda Dahomey, jóge Dahomey wër Lagos ci kaw dem Cameroun, dikk nag Libreville, waaye moo ko bindal boppam. Yasarel mu naa la daal limbar wali man xaadali maa xaaba an kullu wali. Libreville métti lool, ñu yóbbu ko Mayomba, 5 ati Mayomba. Sëriñ bi tegul ci, tegaluñ ko ci te bul tëddoo. Yow nañ ko ci garab fetal wa abali wa aba fi sulaasa maa yuxruju asharata wa salaasa, 13 officier fetal nañ sëñ Tuubaa muy tagg yonent bi.
Mayomba ngi nii, barab bu metti baa ngi nii, 5 at nga nekk ci sa biir yi noonu. Sëñ Tuubaa moo gore, nga jóge ci noonu, ànd ki noonu, jëm ci noonu, jekkuy noonu, jéggali noonu. Xër naa biil ahdaa turan, salimtu min al ahdaa turan, waaye afootu anil ahdaa turan. Kon defe naa ni fii ci Mayomba, heure bii rek pour nga dem Mayomba, man bi may dem Mayomba vendredi laa fi jóge, lundi laa fa laa ñibbisi. Avion bi loolu la ko te avion hélico laa fa dem. Waxuma laa nag 1895, forêt bu mel noonu. Moo tax tubaab bi boo ni la prière de Cheikh Ahmadou Bamba en mer et son séjour à l'île de Wir Wir. Loolu tubaab bee ko bind. Xaj na nag yow mën nga nekk ci leneen, waaye lii moom mënoo ko dindi te lay tee murid yi màggali. La hawla wala quwwata. Gisuma dëkk baa ngi nii, Mayomba ngi nii, mu metti lool. Nafaali xayri laaw fi Mayomba maa saa xal bi wa ahlu janba. Lu ci ne rek moo ko bindal boppam. Góor fekk ko fi, jigéen fekk ko fi, kenn fekk ko fi, mu nekkal fi Yàlla boromam rek. Ba tey may yi mel nii nag nga ni xaaral nag, man nag daal yaakaar naa ni naa ci te xëpp, waaye xëpp suuf ndegam tubaab bee ko mënul, wala yu mënu ko, soo ko bëggee it da ngay sonn rek. Kon nag mu ngoog, barab baa ngi nii, dem naa fa. Yaakaar naa ni tey ku fa dem rek di nga xam ni Serigne Touba Yàlla may na ko. Gis nga barab bu mu église baa ngi nii, mu metti lool fii ce jour yi, heure yi rek mënoo fa am 10 minutes, waxuma laa nag di fa dem ca 1895. Kon balay sa yal na nu Yàlla fayal nga bi ci des. Dem ñëw dem dikk nag jafe na, Yàlla def na ko ci Sëñ Touba. 11 novembre 1902 la dellu si fii ci port bi. Maa ngi félicité waa 11 novembre. Mu ñëw fii ci port bi, tubaab bi dóoral ko 21 coups de canon, ni ko qu'il devait se révéler comme le plus pacifique des prédicateurs de guerre sainte, le plus grand facteur de l'expansion économique, le plus solide soutien de l'ordre public, le plus zélé apôtre de la fraternité, non seulement entre adeptes de même culte, mais entre croyants de confessions différentes. Bamba merci. Lii le 11 novembre 1902. Ana booba gaa yëpp a ngi fi, àndut ak kenn. Mu dem Ndar, tubaab bi ni ko fu la neex nag dëkkil. Mu ñibbisi, jaar Sanosi, woore fe koor ga ba koor ga jeex, mu ñëw nag Daaru Salaam ci 20 fani koor ga. Le retour, retour baa ngi nii, le retour triomphal la ko tubaab bi tuddee, retour triomphal de Cheikh Ahmadou Bamba 1902. Mu ñibbisi fii, ba mu taxawee fii rek da di ana Cheikh Anta, ñuy woo Sidi Mo, tubaab yee doon daw naan uye Cheikh Anta. Liggéey baa ngi nii. Kon magum l'islam bu defee lii, def ko ci Sénégal, mu metti lool. Kon taxawaay baa ngi nii, balay sa yal na nu Yàlla fayal. Li ngeen di wax nag dégg nañ ko, waaye nun danoo wax ni man maa ñaan sama mbokki taalibe yi, tontonte bi mëtu ko. Yoon wi kilifaam Serigne Mountakha la, baatam Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mu yaru mi te tege ci yoon moo ko yore. Ñun ñëpp dañ bokk déglu, jaru ko. Yéen ñoo ñuy wax nag, yéen xam ngeen ni sax vous êtes en insécurité, wallahi azim. Te it nag maa ngi ñaan état bi it nag ñu téye nag lépp. Ku bëgg ku roy xëyrul, ku romb baax na, waaye nag bañ a dugg ci benn détail. Waaye nag bëgg daal tàmbali Yoof nangam, Tiwaawan nangam, Ñeseen nangam, Laayeen nangam, foo ko teg bu dugg ci yooyu sa yoon nekku ci, moomoo ko, mënoo ko. Li mag ñi def fii 100 ans ci ginnaaw, diine amul Sénégal. Cheikh Oumar Foutiyou fu ne jaar na fa. Boo diggee ma ni Omar 70 ans la dund, même gi 40 réew dem na fa, xeex na 200 xare. Loolu mooy Omar. Mu taxaw taxawaay boobule. Maa ngi nuyu toute la famille omarienne, den wax nag ni leen taxaw leen ci li ngeen ne te jàpp ko nag, te moytu ñi nga xamante ni mbubb sax duñ ca sol lu baax. Yàlla na Yàlla musal ci ñoom. Bëgg nu jàmm, mais nag on verra. Dafa am loo xamante ni ku koy wut sax xamuloo ko, ndax lu waaye am amoo jàmm, da nga jaay la nga am jënd ko jàmm. Kon nag Cheikhul Khadim a ngi noonu. Ñu dikk nag ci lim fi bàyyi, nga xamante ni Cheikh Moustapha bi bàyyam di dem 40 at képp la am, sëñ Fallou 40 at yu manqué tuuti, Cheikh Modou Lamine 35 ans. Waaw, Cheikh Modou Foutiyou ngi nii ko daate maasi, waa ju baax jaa ngi nii, jàmbaar jaa ngi nii. Kii moo wër Sëriñ Touba ba dikk Mbàkke ni Sëriñ Baara Sadio, xam leen ni kii atte jamono fii lay bàyyi ko. Kon nag bu ñu demee ba mu ñëw nekk nii moom Cheikh Omar Foutiyou, Yàlla na ko Yàlla fayal. Cheikhu Amadou, Yàlla na ko Yàlla fayal. Amadou Cheikhou, Yàlla na ko Yàlla fayal. Jàmbaar yooyu fi nekkoon ba l'islam dugg ci réew mi, ñu xeex, taluñu ay étage, taluñu ay terrasse, taluñu dem ci réew yi arab di wayaan ak màjjal, taluñu dara, L'islam kot lañ fi nekkal, seen jom ak seenu njàmbaar dem ba lii na fi, taal bi dootul fay mukk ci kaw suuf. C'est fini. Ñu ngi nuyu leen baax, famille taaleen yépp, di wax nag ni ma ko doon waxee rek, ni Serigne Saliou daan def, képp ku fi mas a nekk, nekkal fii l'islam, mu ànd ci ak yow ba mu jeex. Cheikh Moustapha Al Karim, Sëñ Touba ci 40 ans, jàmbaar jaa ngi ni, dinaa ñëw léegi ci portrait. Nii la ñuy bëgg diine. Ana Cheikh Mamadou Moustapha? Sëñ Touba bàyyi koog jumaa ji 1927, waaye fàttaliku nag 1918 la ubbi jumaa Njaaréem. Te jumaa Njaaréem nag booba jamono sénégalais, waxuma laa néegum ñax bu baax sax amu fi, waxuma laa baraak. Mu am nag moom jumaa ju mel nii. Jumaa Njaaréem ni nga ko gisee, 1918 la ko sëriñ bi ubbi woon. Waaye nag sëriñ bi bàyyi fi Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha fab sëñ Touba yóbbu Touba. Wallahi tàmbali chemin de fer bi, ñu ni nag du dem, du dem, yàgg na fi, ñu ni du dem. Sëñ Touba ñëw na fi, ñu ni xalaatu woote bi du dem. Mu dem ci géej gi, ñu ni jeex na, du dem. Mu delsi, ñu ni du dem. Mu dem gànnaar, ñu ni du dem. Mu ñëw Ceyeen, ñu ni du dox. Mu jóge Ceyeen ñëw Njaareem, ñu ni du dox. Mu dem bàyyi fi Cheikh Moustapha Al Karim, ñu ni du dox. Cheikh Moustapha dem ba 27, liggéey bépp mu def ko, wallahi azim, jël sëñ Touba yóbbu Touba, tàmbali jumaay Touba. Mais nag ci raay bi tubaab yi ni ko am nungu mooy lan, nañ ko ko may ba pare nangu ko ci wet, def ko ay conditions yu metti. Ana mag ñi fi newoon? Mbokk yi, ñun wax bokkunu ci, nun jëf rek. Dëkk bu toll ni Touba, 100, 200 kilomètres de Dakar, nekk au fin forêt de Ndia du Bawol, sëñ Touba tabax fa jumaa ju toll nii, woote fa màggal gu toll nii, ànd ak murid yi. Cheikh Moustapha Al Karim, yàlla na ko Yàlla fayal. Bu ko sëñ Touba ne maa ngi lay tàggu tukki bopp boo ko teg ma demoon gànnaar, di la tàggu tukki bopp boo ko teg ma demoon Jolof, maa ngi lay tàggu tukki bopp boo ko teg ma demoon ci géej gi. Fii ak 400 at, lor loo gis maa ko dàq. Fii ak 400 at, njëriñ loo gis maa ko andi. Garaay baa ngi noonu. Moustapha naa dem Touba, sama jumaa ji bu àggee lu murid soobatu ma àggale ko. Maa ngi nuyu nag Cheikh Ahmadul Makhtar xalifaam, di nuyu nag xalifa sëñ Cheikh Mbacké muy Cheikh Abdourahmane, di nuyu nag xalifa Serigne Mbacké Madina muy Serigne Cheikh Madina ak njabootu Daaru Xudus gépp. Di leen wax nag ni leen ba mu ko yanoo la metti, mu ànd ak moom mu talta watu, ndax bañ tudde ko sëñ Njañ, ndax li nga xamante ni moom la ko sëriñ bi bàyyeel, mu yor rakk yi. Booba sëñ Mourtala 6 ans, Cheikh Abdoulaye 12 ans, Cheikh Ibrahim 17 ans, Cheikh Abdoulahi 25 ans. Mboolem njabootu sëriñ baa ngi noonu, de 40 ans rek à 6 ans, lii la fi newoon. Waaye nag ku ne def nga ci l'islam lu ñu naan lu mu doon. Cheikh Moustapha Al Karim, mosoo gis ku fabu raay yóbbu ci raay, day jógee port dem usine, waaye raay bu jógee ci barab dem ci juma, ci néegu Yàlla, Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko def. Waaye yow kon yi nga xamante ni yow xanaa boobu loolu mënoo koo génne. Serigne Modou Moustapha ngoog, boo ko nee noo tudd, mu ni Mouhamadou Moustapha. Ka ca Makka noo tudd, mu ni Mouhamadou Moustapha. Kii ci Mbakke Mouhamadou Moustapha, ka ca Makka Aminata ko jur, kii ci Mbakke Aminata ko jur, ka ca Makka Abdoulaye baayam, kii ci Mbakke Abdoulaye baayam, ka ca Makka demoon Taïf, kii ci Mbakke sanc Taïf. Cheikh Mouhamadou Moustapha ngoog, yàlla nu Yàlla fayal Cheikh Moustapha. Mu tàmbalee raay bi, andi ko Njaareem, jële ko Njaareem andi Touba, moins de 4 ans, à presque 3 ans et quelques, moins de 3 ans sax, mu jël raay bi andi Touba, andi Njaareem, saxaar gi dox fi. Waaye mag ñi nag ñoo daan gas raay bi ala seedi tànk. Booba dañ daan jël caxat mii lañ daan defi dàll, caxat mii lañ daan def mbaxana, di ànd ci liggéey bi ba liggéey bi toll fi. Tubaab bi ni dañ leen di fay par jour, buñ dajalee at payoor yëpp, ñu jox ko nit, ni ko joxal sëriñ bi, ne ko addiyaa ngoog ba subaati. Ñu ngi nii, raay baa ngi nii. Waa xanaa yow tegoo lii sa bët bay ŋàññi nag dara ci yoon wi. Defarub raay tubaab musu koo def, waxuma la nit ku ñuul. Un gouvernement moo daan defarub raay. Dakar Niger kay dégg nga ko, waaye nag tey jii Jurbel Touba, Cheikh Moustapha Al Karim ak murid yi. Kon Mbakke, yàlla na ko Yàlla fayal. Mu yëkkati jumaa ji ba jumaa ji toll fi mu war a toll, lépp génn, fenêtre yi ñëpp teg seen bët. Mu dem bàyyi ko rakkam ji 1945, 13 juillet 45, Cheikh Mamadou Moussa dem. 14 juillet, sëñ Fall toog ci jal bi ni ràmm rang lafre rakkal mot feeg Fallu ngi fi du ngeen digg musiba, waxuma laa di ko teg bët. Kii nag moo jur sama sëriñ soxna May Galas, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko fanu gudd ak wér. Alaajee ngoog, liggéey bi rafet lool, mu àggale jumaa ji, wooteel màggal gi sëñ Touba.
Bindal ko nekk fekk moom 41 at. Ginnaaw mu toog fii 41 at, moo tax mu tuddee sëñ Fallou 82. 41 ans la fi nekk ak sëriñ bi, 41 ans ginnaaw sëriñ bi, àggaleel ko jumaa ji, wooteel ko màggal gi. Ma ni dama ni l'islam bon, waaye lan mooy farata ak sunna? Jumaa ju toll ni jumaay Tuuba, nga teg ca 141 mosquée. Fii ma toll ni 141 mosquée tabax nañ ko Tuuba. Ajjuma junni la ñëpp julleendoo ci jumaa yooyu le, te bokkut ak jumaa ju mag ji. Kon nag buñ demee ba sëñ Fallu taxaw taxawaay bii, liggéey jumaa ji, ñoddi godorog yi, miiri armeel yi, yóbbu 800 mat béyti lay arab alaajee ngoog, Yàlla na ko Yàlla fayal. Maa ngi nuyu nag xalifaam sëñ Abo Baraka mi ci taxawaay bu rafet bi. Sëriñ Abo Baraka, jumaay Ndakaaru ngi mi ngi koy tabax boobaak léegi, déggoo mu wax ci rajo ni maa ngi tabax jumaa ji. Tey jumaa ji ci Patte d'Oie nag ma nga ca ba sëñ Modou Bousso joxe barab bi tàmbali ko, Alaaji Baara dox ci, waaye nag sëñ Abo Baraka ñëw ba mu toll fii. Kon maa ngi nuyu sëñ Muccaan ak mbooleem njabootu sëñ Fallou gii ci Ndakaaru. Ñuy dox nag tey ba sëñ Fallou dem ci 68, ah, jàmbaar ñëw, nu mu tudd Abdoulaye Ahad, kenn mësu ko tudd ci lislaam. Xanaa kuñ ko tudde, ku dox ma dox, ku doxul ma dox, lu baax mu indi Touba, lu bon mu jële Touba. Cheikh Abdoulaye te ngi nii wutal alxuraan kër daaray kaamil Cheikh Abdoulaye, aynu rahmati Cheikh Abdoulaye, kërug mag moom Cheikh Abdoulaye. Kon buñ demee ba liggéey bu tëdd bii nga gis ko ci lislaam, ñu ne ko defar lii, ñu ne doomi sëñ Touba, waaye man caa ànd, mënoo ci ànd, nga maandu ci liggéey baa ngoog Cheikh Abdoulaye te ngoog. Kon moom it portrait bi incha Allahu dinaa ko def par weekend, par jeudi bu ne ma jël kenn ci njabootu sëriñ bi ñu waxtaane ko. Naka lay dem bàyyi noonu nag sëriñ Abdul Xaadir ilimaani ilimaan yi, ki nga xamante ni fukki jiin ak benn balay sa jub, juboo, jubale, jëlale, jéggale, jàng, jàngale, julli ak julleeg joxe sunnaa ngi taw, mooy Cheikh Abdul Xaadir. Yàlla nu Yàlla fayal Cheikh Abdul Xaadir, borom Bagdaata ngoog, borom xitmaa ngoog, waaye nag borom istixaama mi ngi nii toog. Kii tey loo bëgg bu ko sëñ Tuubaa tegee ci lislaam, lan nga cee teg loolu sant mu dem bàyyi noog borom njurul, borom jàppandal, borom ndookaa, borom lagan, borom liggéey bu rëy bi. 27 lu ba 45 lu mu liggéey jox ko Cheikh Moustapha al Karim, 45 ba 68 lu mu liggéey jox ko Cheikh Modou Fadilou, 68 ba 88 lu mu liggéey jox ko Cheikh Abdoul Ahad, 88 90 lu mu liggéey jox ko Cheikh Abdoul Khadir, 90 ak léegi lu mu liggéey rek jox na ko murid yi ak kii boole ñeenti taatombe Touba, taalibe yi, tool yi, téere yi, dugul ci dara lu dul lislaam, awma ceeg defar, awma ceeg yàq. Waaye yow loo bëgg? Sëñ Saliou ngi nii, gisal gone yi nga xamante ni ana xel koom dem ca 12 000 gosses ñoo nekk xel koom, ñëpp mu wàccee leen alxuraan. Bi muy génn àddina 2000 kaamil yu teg bind nañ ko teg ci loxoom, mu dugal ci bibliothèque bi door a fekk Serigne Touba. Kon moom njurul, njàppandal, ndoka, lagan. Maa ngi nuyu nag bu baax xalifaam muy Serigne Cheikh Saliou mi ci noppi gu rëy gi. Gis nga tey fii mu andi Touba ba tey, Touba tey nekk barab bopp 15 daara de 3000 hectares, mooy 45 000 hectares, mooy la forêt classée de Mbégué. Maa jëkk a yéeg hélicoptère maak commandant Mao Balde, maa ngi koy nuyu de passage, ñu vérifier la forêt classée de Mbégué, mooy xel ko am ana lu fa bàyyi ko tey. Kon nag kookee tey nga xamante ni Sénégal mbaye ko yor, kon béykat la sëñ Abdoulaye waxoon. Maa ngi félicité sama mbokki béykat yi te di leen ñaanal ñëpp am jàmm ak wér. Waaye nag dund du bàyyi ko ci taax, jiwu du bàyyi ko ci taax. Toll nañu waxtu woo xamante ni bala ngaa jaay gerte gi na nga génne sa jiw, génn dugub ji nga génne sa dund. Ñu ànd nag te ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawféex. Maa ngi sant nag bu baax ki nga xamante ni tey jii, tey bi mu fi jógee nag la sëñ Mountakha 11, le 11 la woote bisu xasida yi, le 14, 14 mooy waxaab, mooy waxaab 14 mu tàmbalee taw ba heure bii. Kon kooku ñu ngi koy ñaanal Yàlla bàyyil na ko fi te mu ànd ak wér. Kon tey Alaaji Baara wuutu baayam yu baax yi daal di nag léegi lu ñu fi bokk la, waaye ñu ko moomoon dem nañu. Kon nag ginnaaw noo ko bokk nag, kenn ku ne la cee wàllam na ko jël. Nit day xamee ñett, Alaajee wax lu mu moom, lu mu bokk ak lu mu doonul dara. Li nga moom nga téye ko sa bopp ba mu bañ a yàqu. Li nga bokk nga séq ko ñi nga ko bokkal, ku ne la cee wàllam nga jox ko. Loo doonul dara nga jàpp ci sa njaamu. Waa gars yi, loo doonul dara jàpp ci sa njaamu. Alaaji Baara ngi nii di Cheikh Mouhamadou Lamine, yal na nu Yàlla fayal na ko.
Mu dox tuuti rek, numéro 7 ñëw, juróom-ñaareelu doomi Serigne Bara, juróom-ñaareelu xalif général des Mourides, ki yokk jumaay Tuubaa juróom-ñaari sooroor, teg nga ci sa bët. Kooku mooy kat? Mooy Cheikh Sidi Muxtaar mi ci nopp bu njëkk gi. Kii mooy Al Muxtaar, juróom-ñaareelu doomi Serigne Bara, juróom-ñaareelu xalif général des Mourides, yokk jumaay Tuubaa juróom-ñaari sooroor, tàmbalee Masaalikul Jinaan juróom-ñaari milliards. Kii moo fi toog 7 at ak 7 weer. Kooku mooy kan? Mooy Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké. Ku mës a yóbbu Makka sax da lay dugal septième avion, ndax moom numéro 7 da koo jig. Kon kooku Yàlla na ko Yàlla fayal. Kii moo njëkk a yëkkati 1 milliard teg ci taabal ji ni mbënn mii fu mu mën a bënn rek ci réew mi la, kon nañ ko boole ci liñ koy liggéeyee. Kon jàmbaar jaa ngi, Cheikh Sidi Muxtaar Mbacké, kii nga xamante ni tey moo ñëw fii ci Masaalikul Jinaan. Man mi maa doon jottali, mu ni Mbacké yu liggéey bii de Serigne Touba bég na ci moom ba liggéey bi mel nii. Kon nag tey jumaa ji rakk buñ ci julli rek Yàlla fekk yool bi, Yàlla fekk Cheikh Sidi Muxtaar ca barab boobee tey di barzaq Cheikhul Khadim ak ñam fa fekk ñëpp ak ña ko fay fekk ñëpp. Kon mu ngoog bokk ñu dox nag ba mu yàgg nag, kii nga xamante ni tey ku mas di way juram am na sa ngërëm, am na ngërëmal Serigne Falilou Mbacké, am na ngërëmal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, am na ngërëmal Cheikh Abdoul Khadir, am na ngërëmal Serigne Saliou, am na ngërëmal Serigne Mourtala, ba Serigne Mourtala Ibnu Cheikhul Khadim tudde ko doom. Gi nga Serigne Mourtala moom portrait bi dinaa ci ñëw. Yéen ñi jàng arab sant leen ko. Ñaata école lu toll 800 et quelques écoles tabax na ko ci réew mi, tabax université Cheikh Ahmadou Bamba UCAB ca Ndaam. Maa ngi félicité sëñ Mamor jëwriñam ak i rakam yëpp, di leen wax nag ni kon université ba waa ki tabax université bi, université bi nag 37 milliards la. Dama leen di laaj, loolu ab gouvernement ko waroon na mën a tabax? Waaye nag yoonu murit mi bariwuli wax te rëy jëf ñoo teg xeer waa ngi nii. Ren ji incha Allah daañu ko ubbi avant màggal gi, faculté yi war a jàng-jàng. Kon kii tey soo toogee nag tey ci sa salon, sa climatiseur di upp, ngay làkk arab yu kenn xamul nu mu demee. Kii tey borom ree ji jàmbaar jaa ngi, kii mooy Al Muntaka, mooy ku ñu filtré, amul benn défaut, mu baax lool, boot njaboot gi, boot taalibe yi, boot jullit yépp. Ñu ne kat kan la? Mu ne kii mooy Al Muntaka. Kon mu ngoog, fii la takki ndigam, jël caabi jumaay Daaru Minan ni sëñ ni Cheikh Mamadou Lamine, dama la faa wutu woon doon lu ko liggéeyal de, waaye nag jumaa jaa ngi nii, loo ci digal rek la ñuy def. Kon ku nangu ndigal a ngi nii. Kii moom la Serigne Saliou ni ko am naa nisër bu ma deseel sëñ Touba, mooy taxaw tiim ko te mosuma koo def, ma bëgg nga dem tiimal ma ko, siyaareel ma ko, ndax sëñ Saliou mos a dugg ci barabu sëñ Touba. Kon nag ni ko nag sa dem ak dikkit loo ñaan sa borom mu defal la ko. Kon ci tey moom mu nekk ak magam ju baax ji ki jaaxal addina, mu Serigne Moustapha Bassirou. Gis nga ko fii mu toog ak sëñ Sidi Muxtaar. Kon xam nga ñun yoon wi li nu am am nañ ko, mooy li nu bëgg mi ngi dox, yoon waa ngi dox, dëkk baa ngi dox, diine jaa ngi dox. Li ngay jàng laaju ñu la ko, li sëñ bi bind rek ci la ne, sëñ bi rek lañ gëm tey ak ëllëg, ndax moom nag moo nu gëmloo Yàlla, gëmloo nu yonent bi, bëgg loo nu Yàlla, bëgg loo nu yonent bi. Kon ci lii lañ ne. Dinaa ubbi nag ligne bi, ndax tey ci sëñ Muntaxa mi nga xamante ni tey barki démb rek ci mbas mi, mu ni mbas mi day diine ab jaam la ni ñun, bu ñu ko bo bu nañ ko mën a boole te di ko gëm, tey ñaan rek mu jóge fi. Jàmbaar jaa ngi nii ci linke mboolem diine ji. Nga dem Tiwaawoon mu boole ñëpp def leen di bokk, nga dem Njaasaan mu jël ñëpp def leen di bokk, nga dem Ceneba mu jël ñëpp def leen di bokk. Ay waajile fàttalikul keroog bi Cheikh Abdoul Ahad ñëwee Ceneba di siyaare si Serigne Jibril Seck, Cheikh Ibrahima Seck. Xoolal taxawaay bu rafete noonu ak bokk gu rafete noonu, nga taxaw ca àll ba bëgg nag indi diingat ci biir kër diine yi, kon du mën a sotti. Kon gaa ñi nag maa ngi ubbi ligne bi nag, du yàgg nag, 80 33 825 09 60. Moom nag ku ci dugg xam ni nag ñaan naa sama bokki taalibe murid yi ñi amul solo buñ leen di tontu, nan nekk ci li ne ay wax wax jompul mbuus, nan nekk ci liñ ne muy jaamu Yàlla ci sunna si yonent bi, liggéeyal sëñ Tuubaa, jàpp sunu njaamu.